Den ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Alxemes bu tiis. Source A lii la wax ngir qualifier accident bi am démb ca Koungheul. L'Observateur ñëw ci bilan bi: 14 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, amit yeneen 11 yoo nga xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu-gaañu yu metti. Source A jëlaat xibaar ñu ne 68 victime ñoo génnee ci accident boobule, ndax am na 44 nit yu ci amee ay gaañu-gaañu, waaye taxu ko méttee noonu. Ñi ci amee ay gaañu-gaañu nag, yéenekaay bi nee na ñi ci ëpp soxla nañu tey ji ñu may leen deret. Bus ba ñu ne woon alxemes bu nekk lay bàyyeekoo fii ci Ndakaaru jëm Kédougou. Ñi ci ëpp ca ña nekkoon ca bus ba, Source A di ñu xibaar ne ay Guinéen lañu ak it ay commerçant. La Tribune ne bus bi dafa këppu gannaaw ba benn pneu kalaate. Accident bi ci dëkk bi ñuy wax Yamong la amee ci département bu Koungheul, région bu Kaffrine. Yéenekaayu des médias bi ne ña ca jëlee ay gaañu-gaañu ña nga ñu yóbbu ca hôpital bu Kaffrine ak district sanitaire bu Koungheul. Source A ne Kaffrine moom mbaa jàmm. Sama naataango di ci fàttali accident ba fa amoon ci weeru janvier ci atum 2023 te lu ëpp 40 nit ñàkkoon ci seen bakkan. Accident boobu daanaka yéenekaay yu bëri moom la ñu xëyee niki tey jii. Beneen xibaar bi yéenekaay yi xëyee tey di rapport 2022 bu OFNAC. Les Échos gis ne ay dossiers yu tàng te saf sàpp la ñu jébal procureur de la République. Mbirum Prodac ci la, oto yi ñu jox député ya ca Assemblée nationale ci la, mbirum Covid bi naka noonu it ci la. Tax nag Source A ne Serigne Bassirou Gueye génne na mbooti yëpp, la bamboula des élus délinquants, nii la Libération fësale xibaar bi. Bés bi la journée ceebu Mansour Faye bi sax feeñ na ci rapport bi. Rapport bi nag liñ ci gën a wax bokk na ci escroquerie ci moomeelu askan bi. Sud Quotidien moom li ko gën a ñor ci rapport bi mooy fonds force Covid 19 yi. Sama naataango ne gannaaw Cour suprême, OFNAC saisir na ci procureur de la République ci anam yu ñu yore woon koppar yi ñu génne woon ngir xeex feebar bi di mbas mi. Ci mbirum Covid boobule ba tey, L'Info au Quotidien ne Demba Diop, ñu koy wooye Diop si, di maire bu Tiwaawoon, doomam bu jigéen ak ay maire yu bëri tudd nañ leen ci mbir mi. La Tribune ci xayma ne gën gaa néew juróom-ñeenti dossier yu tàng la ñu teg ci table président de la République Bassirou Diomaye Faye. Rapport yi jëm ci enquête yi ñu jox ko procureur de la République, OFNAC ci ay recommandation am sàkku ngir ñu def guerre crime international. Président Bassirou Diomaye Faye nag war a tranché, waaye moom ci boppam nomination yi mu def barke démb ci conseil des ministres indi na fi coow, ndax bi ñuy jaay seen projet askan wi, rupture lañ ci doon wax. Ñëw nag ba jot ci nguur gi ne poste directeur yu bari appel à candidature la ñuy def, waaye li ñu gis uteek la ñu waxoon. Serigne Saliou Faye di président Mouvement uni pour le Sénégal ne li am wax waxeet biis la, réalité pouvoir moo leen dab. Mu ne nag projet bi ñu doon mee ba kay teg fu nekk di ko jaay askan wi, ndekete yoo ngelaw dong la. Mu fàttali ne promesse moom ki ko gëm rek la engagé. Serigne Saliou Faye ne bu yeboo xam ne ñu ngi leen teg bët, di leen bàyyi xel bu baax te di xaar yeneen dige yi nga xamante ni ñoom ngeen defoon askan wi. Yéen a ne cumul de mandat du fi am, caisse noire naka noonu it yéen a ne du fi am. Ñu ngi nag taxaw di leen xaar, la njiital mouvement UPS wax ci biir Direct News. Walf Quotidien ci nomination yooyu gis ne erreur de jeunesse yi tàmbali na. L'Observateur sampap laaj ne ndax reniement, maanaam wax waxeet, dafa nekkoon chapitre bu njëkk projet bi. Le Mandat gis ne li xew ci conseil des ministres partage du gâteau la. L'As Quotidien bindi ne les premiers écarts du projet. Ak lu ci mën a am, coow laa ngi fi tege ba tey gannaaw nomination yi Bassirou Diomaye Faye def barke démb ci conseil constitutionnel. Ñu def demi tour delluwaat ci Les Échos ci ki fi newoon njiiti réew Macky Sall la xëy tey. Nee na sori na lool Sénégal de, waaye jege na ay alliés. Ci woote téléphone la dëkkee ak ñoom. Firnde gi ci bi député yu Benno Bokk Yaakaar di amal réunion, dafa woote ne ñu def téléphone bi haut-parleur, su ko defee ñépp mën a dégg li mu leen di wax. Ñu wax ci Khalifa Sall. Las nee na dellu na këram. Parti socialiste, waa PS ak waa Taxawu Sénégal waxtaan nañu ba déggoo, dem sax ba Aminata Mbengue Ndiaye mi secrétaire généralu PS dalal leen. Li ya tax ba enquête ne Khalifa ak Aminata Mbengue Ndiaye ña ngay nas di waxtaan seen biir jëm ci reconfiguration politique bu bees bi am. Yendoog jàmm.
CCPS.